Waaw, maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Guèye, noo def?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi ci geste barrière yi, mais dafa mel ni fi mu toll moom beneen combat am na, maanaam fexe ba gars yi daal di ko jikkoo waat, ndax dafa mel ni daal lu ci bari tegaat nañ ko ci suuf de, wala?
Waaw, loolu seetlu la, seetlu bu am solo. Gëm naa li nga wax ni moo am, ñun ñëpp seetlu nañ ko. Mooy xëy na aussi war nañu indiwaat beneen message ba Sénégalais yi am beneen taxawaay. Parce que tey jii bu ñu waxee ni am nañu tendance baissière, ñi gis ni lim baa ngi wàññeeku. Defe naa heure boobu la ñu waroon gën a takku, gën a góorgóorlu, surtout ci geste barrière ak événement yi demal nii nekk ci kanam. Te defe naa sëñ bi tëdd bi moom, lu mu wax leer na, lu mu wone leer na, ñu mu àndal itam li ñu wax leer na. Donc par conséquent nii war nañu mën a sukkandiku ci loolu. Xam ni même bu fekkee lim bi nee nañu tey benn cas moo am, ñëpp war a continuer takk masque. Foofu la ñu war a gën a góorgóorlu. Alay Assane, xam nga ñoo ngi gis ni Europe, boo jëlee Europe nga jël Chine, demoon nañu ba un certain moment foogoon nañu mbir mi jeex na tàkk.
Dëgg la.
Waaw, mais ci bàyyeeku bi ñu seetlu ni Sénégal ñoom itam foofu lañ toll woon. Ba gis ni tey jii am nañu vague boo xam ne sonnal na leen, jaaxal na leen. Et defe naa aussi Sénégal war na mën a jàng ci yooyu, parce que man dama naan nit ki lu ne expérience war na la mën a njariñ. Maanaam gis nañu dëkku sangam lii am na fa, buñ ne mukk mënu fi am. Nañ ne nañu góorgóorlu aar suñu bopp, aar suñu réew, bala am fële ñu ñaanal leen mu jeex, mais mu bañ a agsi fii. Defe naa loolu mooy stratégie bu am solo. Moom la Sénégalais yëre war a am dans la conscience, ñu jëfee.
Maintenant ñun dafa mel ni dañoo doylu trop, c'est-à-dire que ñun toujours dañuy contenté wu ci résultat yi nga xam ne moom la ñu Yàlla baaxee, duñ ci dugal suñuy yoxo. Tey jii ci wàllu mbas mi, ba muy départ ci Chine, gis nga distance bi, temps bi Afrique amoon yëpp bu nu teeloon a fagaru. Wàllu mbas mi aussi, bi mu ñëwee, gis nañ ne macha Allah, askani Afrique yi ndëgërlaay giñ ci am bokkul ak bu waa Tugal yeeg yeneen. Naam naam, mais warta tekki ni dañoo war a doylu rek toog, c'est-à-dire au contraire dañoo waroon yeggale match bi ba mu jeex.
Tout à fait. Xam nga am na benn jour, defe naa benn auditeur mu ngi doon wax ne Sénégal dañu am jafe-jafe gérer résultat. Waaw, et je crois que comme match de football rek, tant que arbitre sifflé woon fin jeexul. Lii itam, tant que waxuñu am nañu zéro cas, te même bu ñu amoon tey zéro cas, moi je dis tey ji bu ñu amoon zéro cas, suñu mbokk Gambie par exemple amuñu zéro cas, Mali amul zéro cas, Mauritanie amul zéro cas, ñun nañu considérer ni amuñu zéro cas. Ñu gën a góorgóorlu parce que c'est possible mu duggaat. Surtout que ba léegi ñu ngi am ay 6 cas communautaires, ay 10 cas communautaires, ay cas suivi contact ñu gis ne positif, importé positif. Je crois que war nañu war a gën a góorgóorlu. C'est vrai que c'est pas facile. 6 mois, 7 mois, si du yëpp ñëpp xam nañ ko. Mais li ñuy wax rek, la récompense est au bout de l'effort. Maanaam ci njeexital bi, bu ñu demee ba àgg ci cappaandaw yi, ci la ñuy xam ne vraiment def nañu suñ kéemtulaay kàttan ba tey Yàlla may ñu résultat positif. Mais tant que àgguñu foofu rek, nañu continuer takk suñu masque. Nañ continuer di raxasu, nañ continuer di observer distanciation physique, même bu fekkee quelque part c'est difficile. Mais nañu góorgóorlu gën koo sàmm. Parce que ça va de notre intérêt. Xam nga loolu tey bu ñu ko defee, ñu ngi sauver suñu santé, mais ñu ngi sauver suñu économie, mais ñu ngi sauver suñu tissu social.
Mais justement ces acteurs de l'économie war nañoo gën a dugal seen loxo, parce que ñoom it loo ci mënti dégg nag, ñoom ñoo gën a tax sax mesures yi boobaak léegi ak yolomal nenn ni mënu ci am, ndax dañuy bañ économie bi dee. Mais est-ce que sentir nañu ces acteurs de l'économie, je pense aux entreprises et tout, est-ce que ñu ngi derrière? Est-ce que entreprise yi tey jii bett leen, entreprise yu bari ngeen fa sarax dugg nga xool ba xam di nga fa gis benn geste barrière wala benn kii bi, te ñoom ñooy jooy, ñooy njëkk a jooy bu yëf yi wàccee?
Waaw, gis nañu entreprise, am na entreprise yoo xam ne quand même am nañu conscience, parce que dañuy solliciter ñun particulièrement au niveau du SNEIPS pour ñu jaar ci ñoom, defaral leen ay formation, orienté seen agent yi. Mais tant que ñi ngi wax État nañ ñu remboursé, état dañu impacté ak yooyu. Mais nañu continuer di sensibiliser comme ñun ni ñuy sensibiliser ni dafa am solo. Ñoom itam war nañu jël rajo yi, jël trottoir yi, accompagner le ministère de la santé, waxtaan ak population bi, xam ni impact économique bi pour mbas mi am na solo solo goo xam ne tey jii bu ci ñëpp jógul mun na nërmel suñu économie. Je pense que loolu c'est important. Y en a d'autres ñoo xam ne comme ni mu ko waxee de, ñu ngi ñuy oo tout le temps, ñu ngi dem seen entreprise di def ay orientation, di leen andil ay support, di waxtaan ak seen agent yi. Defe naa ñëpp dañ ci war a jublu. Même industrie touristique bi, télé yooyu. Ñoom yi seen bopp tam war nañu gën a continuer sensibilisation. Bëgg nañu touristes yi ñëw. Bëgg nañu sénégalais yi ci hôtel yi. Mais ñoom itam dañoo wax sénégalais yi ñu gën a sawar ci gestes barrières.
Oui, ñëpp ci war a xar seen tànk
de leur entreprise, dans leur quartier, dans leur maison. Ñëpp war nañ nekk tey nu ñuy wax vecteur de sensibilisation. Maanaam ñun ñëpp war nañu porter message de sensibilisation, chacun en ce qui le concerne. Je pense que c'est important. Toll nañ ci tey ñu bañ a perdre acquis bu ñu am tey bi, parce que bu ñu amee tendance baissière, bu ñu baissé suñu loxo ba mbir mi yéegaat, vraiment gâchis bu mag la pour secteur santé, mais gâchis la pour pays bi. Donc képp koo xam ne citoyen nga, bëgg nga sa réew, bëgg nga réew mi avancé, vraiment war nañu bañ tey mbas mi dellu soit ak doole ci dëkk bi, ni ñu continuer di am ay cas muy gën a wàññeeku. Vraiment loolu la ñuy ñaan.
Am na solo. Léegi ñu toftal ci sensibiliser gi, contrôle gi également, muy oto yeeg ku ci mën a tukkeeg yëpp nag. Il faut que, parce que sénégalais yi nag naam dinañ la déglu nii ngay waxee nii, waaye alkaati lañ gën a ragal.
Mais loolu dëgg la. Xam nga dama wax ne arrêté ministère de l'intérieur dafa leer ak bu transport dafa leer nañ. Dañu ne mën ngeen occuper place assise, place debout, mais na porte yi mën a tëj. Loolu il faut force de l'ordre yi jàppale ñu.
Man kay masque yi laa doon wax. Arrêté bi ak li ci terrain bi du benn. Li ci terrain bi mooy gars yi jël nañu masque yi, sëñ Gueye, ne ko xër sànni laa la wax.
Waaw, moom laa lay wax ne il faudrait que ñu appliqué Il faut ñu appliqué
ko. Ah waaw. la réalité kay lay photographier
nii. Ne port de masque obligatoire dans les lieux publics ak fépp xoo xam ne.
Bërëbu dajaloo yeeg yëpp, waaw, garage yeeg départ oto yeeg ñi jëm Touba ak ñi jëm Gàmmook ñi jëm, waaw.
Respecté ça. Il faut que ñu respecté ko. Mais li nga wax ni moom la force de l'ordre yi depuis début ils accompagnent tout le monde. Nañ continuer bu ñu relâché ñoom itam. Waaw, et je crois que ñoom buñ ci jàppee rek, ñëpp jàpp ci, dina sotti incha Allah.
Am na solo. Ci ñu ñëw léegi ci hôpital bi, sur le plan scientifique, lan moo leen gën a sonal? Gis nañ ni cas communautaire yi ñu ngi dekkiwaat malheureusement.
Waaw, transmission communautaire am na, mais toujours est-il que on va s'appuyer sur l'engagement communautaire. Waaw, loolu lu am solo la. Gis nañ ni tey ci Sénégalais am nañu réflexe teel a dem hôpital. Loolu mun na signifier quelque part nombre de cas yu ñu wàññeeku au niveau de la réanimation. Mais lu jëm ci transmission communautaire, mooy li suñu ministre wax depuis njëlbéen rek. Affaire communauté la. Communauté bi moo ko mën a jàmmarloo loolu. Ci lan mooy sensibiliser sa voisin, mais comporté wu aussi comportement boo xam ne sa voisin bu ko gisee dina ne: "Ah, kii di wax ak man, li muy def nii war naa ko def." Je pense ça c'est important. Man tey jii su ma nekkee sama gox, may génn sama kër, war nañ ma gis ma takk sama masque. Bu ma taxawee ak ñoom, war naa leen wax ni: "Ah, c'est vrai que temps yi koñ bi dëggatuñu benn transmission communautaire, mais du caageen mënuñu ko am. Takk leen seen masque comme man bu ñu bëggee aar suñu bopp, aar suñu njaboot, aar suñu réew."
Dëgg la.
Defe naa tey jii c'est ce message là qu'on doit porter au niveau de tous les quartiers.
Léegi duñu
Gox yi ak goxaan.
Xel du doy rek, xam naa ne gënu ma leen xam liggéey bi, mais est-ce que duñ leen gën a jaay, gën a tagg masque yi, seen njariñ yeneen yi bu weesoo mbas mi? Xam nga masque pour ki asthme, masque pour ki ne Ndakaaru avec la pollution particule yi nga xam ni gasoil bu bon bi et cetera. Est-ce que borom xam-xam yi ci fànn woowu duñu gën a waxtaan ak ñun ci yooyu?
Waaw, mais El Hadj Assane, gis nga man dama wax benn affaire, ma ne comme li ñuy wax ni màggal. Mais ñun daan nañ dem màggal tout le temps. Mais am na ñoo xam dañ daan ñëw ak masque.
Oui, ak poussière
Lu tax ñu daan ñëw ak masque? Poussière bi.
Poussière beeg.
Doomu jàngoro yi mën a naaw ci jaww ji
doomu jàngoro yi soj meeg yooyu, waaw.
Nga nekk ci dëkk boo xam ne doo secret, ñëpp gis nañ ne Dakar ville polluée la. Defe naa loolu tam Surtout ñu am problème pulmonaire, c'est-à-dire ay pneumopathie, ay asthme ak yooyu. War nañ mën a takk masque. Donc masque loo xam ne lu am solo la en dehors même Covid 19.
Avantage yu yaatu la am.
Waaw, dafa am avantage. Dina la aar, aar ñi nga dëkkal, may la wér gu yaram. Je pense que ça aussi, wér gu yaram amul prix.
Dëgg la.
Amul prix. Donc de telle sorte que tey jii masque bi li nga wax ne war nañ def campagne bu accrue. Ñu moytu les fausses informations yi ñuy jot. Mu li ñuy wax ay fake news yi. Nga gis si yenn ñi génne benn médecin naan woy masque bi mën na la indil feebar ak yooyu dem na. Non, je crois que yooyu yëpp dañ ko war a teg fële. Masque boo ko tàkkee ci anam yi nga ko war a tàkkee, mu set.
Respecter hygiène bi.
Heure bu waaw, heure bu mu la ni 4 heures de temps war nga ko dindi. Wala 8 heures de temps war nga ko dindi. Nga fóot ko eau de javel, weer ko ci waxu. Mu wow, nga paase ko. Je pense que loolu condition yi ku ko remplir ku ne, vraiment tu es à l'abri de toute réinfestation.
Très bien, am na solo.
Waaw, loolu moom lu am solo la, nañu bàyyi moytu fake news yi nit ñi di indi. Waaw.
Jërëjëf docteur Guèye.
Jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf docteur Ousmane Guèye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Bonne journée. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay ziar wala teewagul professeur? Xam naa ñu boole ci taaxirlu Ablaye. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM mbokk yi daan coronavirus ak rajo Futurs Médias. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay ziar.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar di la nuyu, di nuyu mbokk auditeurs yi ñuy déglu yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, ñu ngi jégalu auditeurs yi ci wàllu téléphone bi dafa xaw a am ay jafe-jafe. Professeur, naka waa Touba? Gis naa la fa àjjuma sama jumul wala?
Waaw, dëgg la, ñu ngi fa woon àjjuma. Sëñ Mountakha moo ñu woolu woon pour ñu jàpp ci màggal gi.
Ah, très bien.
Comme niñ ko defoon Massalikul ak Porokhane. Donc comme taalibe nag, suñu rôle moo doon voilà jàpp ci Transmission bi.
teew fa.
Comme ni ñu ko digalee.
Oui.
Mu ñàkk am. Yomb nag, mais li gën a am solo sax mooy taxaw bii daal, taxaw taalibe yi.
Du yomb de.
Doxale ndigal bi.
Du yomb de, man gis naa fa samay soppe yu bari yoo xam ni daal maa doon obligé di leen waaye ana sa masque ak di joxe masque ak yooyu. Gars yi daal nañ gën a dëgëral contrôle yi, surtout nag fa wër bërëb ba sëñ bay ne moom bëgg naa gars yi di gën a respecté. Xam gars yi dañoo xër lool, bëgg a jege lool, waaye nag ku bëgg lool tam da ngay masque wu, da ngay raxasu.
Waaw, loolu moom non seulement c'est important, mais je pense que challenge la.
Oui.
Boo xam ne ku nekk kuy dem Touba war nga ko relever. Ndax c'est que pour Sénégal ak sëñ ak ku tedd gi. Parce que moom bu sañee kenn du fa jëlee dara, kenn du fa indi dara.
Dëgg la.
Donc ndigal yi, il le réitère. C'est pas pour rien mu def appel u masque yi. Le port c'est systématique, képp ku ñëw Touba nga wut masque. Ku amul masque yi boo ñëwee jëm naan di nga ko fekk masque. Te raxas loxo yi moom à tout moment nit ñi di ko de et puis éviter dajaloo bi. Je pense que ku ci nekk ci pèlerin yi fay dem, fidèles yi fay dem, am nga responsabilité pour que li bi wax, man de li ma gëm mooy si Alaaji Asan, li sëñ bi wax buñ ko digalee, buñ ko toppee, ba ci kii bi, espacement bi, yëpp dina jaar yoon incha allah.
Incha allah. Naa ñaan gars yi rek comme ni ko wax, yëf yi bar rek, ku dugg rek génn, bañ fa xaaranteeg yooyu, incha allah.
C'est important, c'est important parce que rasa dafa am loo xam ne day nekk après maintenant rôle chaque citoyen, comme ni nga ko waxee léegi ci dëkk bi. C'est vrai que da ngay gis ne li nga wax moom la lañ la gis même au delà de màggal gi, dëkk bi ñu bëri wàññi nañ seen mesure de protection yi, mesure barrières yi. Alors que mbas mi ngi fi ba léegi, Alaaji Asan.
Justement loolu moo tax ma ko doon évoqué. Xam nga booy liggéey da ngay liggéey ci ay faits, doo nax sa bopp. Bu ñu nee geste barrière, moi ce que j'ai remarqué de Dakar à Touba, ça veut dire que foo ci jàll, diwaan goo jàll, sénégalais yi bàyyi nañ ko bu baax a baax.
Waaw, masque kañ moom.
Léegi nag nga soog a commencé xeex maintenant.
Dañoo yaakaar na jeex na, mais peut-être ñu leen rappeler ne masque bi jeexagul.
Ah, mais il faut Faut travailler sur cette remobilisation maintenant.
Wàññeeku ak jeex bokkul. Ouais. C'est extrêmement important et c'est là également, je sais pas, au niveau communicationnel, comme nu ci nit ñi mën a defee. Mais c'est extrêmement important, surtout que Alaaji Assane, y a une deuxième vague boo xam ne gis nañu Europe. Bi ñu gën a jege France gis nañ ko. Donc et puis la transmission communautaire boo xam ne day yëg di wàcc, day yëg di wàcc. Te transmission communautaire, tant que y a benn cas de transmission communautaire am na, mbas bi mi ngi fi. Donc il faut que ñun ñëpp ñu jàpp ne mbas bi jeexagul. Ba jusqu'au dernier cas, même bu dernier cas amoon aussi, ñu téye ko tant que mbas bi jeexul au plan international. Les importés sont là, cas yi indi ñu ngi fi. Donc ñu farlu ci bu baax a baax a baax et c'est pourquoi may def un appel ba nga xam ne, xam nga, école yi ubbi nañu. D'abord ma leen di gërëm, muy enseignants yi. Non seulement ñu leen di gërëm parce que engagement la, mais ñu gën a également niñ fi ñu teg seen tànk ci contrôler, parce que gis nañ ko même dans les écoles, pour certaines écoles ak université bi. Screening bi te ak thermoflash bi ak contrôle bi, et ñooñu ñi koy njëkk def mooy d'abord les enseignants. Donc ñu ngi leen ci gërëm également, ñu gën a fàttali ko rek pour xam ne également même au niveau des écoles dafay am loolu aussi, ñu jàpp ci bu baax a baax au delà même des rassemblements yi dem ci biti.
Am na solo. Léegi cas communautaire yi moom, lu ciy pexe rek mooy xanaa di ko ne wax ak askan wi rek de, wala?
Continuer askan bi, gën a ñaax les leaders communautaires. Gis nga, surtout les bàjjenu gox. Encore une fois, mooy nawetaan yi nga xam ne tey nawetaan football amul. Ñu continuer def ko seen i problème mu bopp. Ah, je pense que également suñu amee résultat bu dem nii, communautaire bi joué na ci rôle extrêmement important. Te ñoom aussi buñ ci teggi seen tànk, nañ ci teg seen tànk. Képp ku la ne y a un aspect scientifique dedans te de l'aspect communautaire, am na lu ci manqué. L'aspect communautaire mooy d'abord fi ñuy gagner combat bi. En tout cas, toutes les grandes luttes en épidémiologie.
Est-ce que bu boobaa laajul ñu fent beneen yoon pour un second souffle? Parce que aussi ça peut se comprendre, ñi def 6, 7 weer essoufflé, essoufflé, loo leen mën a wax it jóg du leen yomb. Est-ce que mënuñu fent weneen wu yoon ci yeneen i levier, yeneen leader communautaire pour mun a am un second souffle?
Yeneen levier yi ba léegi du ñàkk du génn ci niveau communautaire. Mooy école yi ubbeeku nañu. L'éducation là pour la santé dafa nekk un élément capital boo xam ne lutte yu bëri ñoom lañ ko gagné. Mooy lan? C'est vrai que mën nañu essoufflé wu, ah. Mën nañu sonn même au niveau de la presse. Mais aujourd'hui relais bi premier relais bu am efficacité mooy au niveau des salles de classe, au niveau des amphithéâtres. Enseignant buy ñëw, buy def cours, premier élément booy def, même bu dul def doo médecine, ngay rappeler ko, même bu dee 2 minutes la, chaque cours booy def nga rappeler les mesures barrières, wax ne la lutte elle est là. Et le rappel étant pédagogique, je pense que mën na jouer un impact bu doy waar au niveau de la lutte. Mooy au niveau des enseignants.
Am na solo. Ndox mi par exemple, dama xalaat palu bi rek, ndox mi de façon globale dans la banlieue, comme yéen a ngi woon sur le terrain, lu ngeen remarqué, mu ngi wàññeeku? Est-ce que tiitaange gi woon ci njëlbeen pour que yooyu mën faa indi seen nen yooyu di indi jafe-jafe, est-ce que y a eu plus de peur que de mal?
Waaw, mi ngi wàññeeku bu baax, ah, mi ngi wàññeeku bu baax, te loolu moom lu dal xel la. Parce que il faut dire également que askan wi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax pour ndox mi wàññeeku, parce que toog ñu rek seetaan. Donc parce que facteur bu amoon doole boo xam ne buñ ko fi bàyyi woon rek dina am problème. Mais wàññeeku na bu baax. Maintenant, comme nawet bi jeexul, dañuy ñaan Yàlla rek que le combat également au niveau inondation ñu maintenir ko. Mooy jeexu jéego bu ñu def ci première inondation bi, inondation yi ñëw également, est ñaanuma ko Yàlla, mais lépp lu ñëw, ñu fexe ba ndox bi du des. Et même au niveau des kër, ku ci nekk sa biir kër, ñi nga xam ne même ndox bi amu fa, lépp luy taataa wala paan bu ñu teg, bu ñu taal ndox wala pneu wala leket wala ndaal bu fa nekk rek, nga fexe ndox boobu du fa teg 24 heures te changé wuñ ko. Parce que day nekk sur la terre. Parce que tant que les pluies sont là ba fin du mois de septembre jëm octobre, également là, à ce niveau également, le risque est réel. Maintenant buñ ci jàppee, ñu mu defee nii bañ bi génne ko te ndox bi jeexul, je pense également à ce niveau sibiru bi liñ ciy ragal mën na bañ am.
Dëgg la.
Te également nit ñi di nelaw, ñi am nañ moustiquaire, ñuy nelaw ci moustiquaire.
Sànq yi.
Ça c'est extrêmement important période bi. Te moustiquaire boo ci nelaw du tey jël nañ tey suba nga bàyyi te chaque nuit. Te booy dugg ci néeg bi rek, bu la demee rek, booy tëdd rek, parce que aussi bul xaar ba minuit nga dugg sa néeg fekk yoo bi màtt na la ba pare. Yoo bi à partir de 7 heures, 8 heures day commencé màttaate. Donc booy dugg nga sóoraale loolu. Boo mënee am lu tuuti nga pulvériser sa néeg, bu koy am na mën na nekk, tant mieux. Bu amul nga fexe daal nga éviter Endroit yu lëndëm yi nga xam ne yoo bi mën na la mat, te bu duggee ci kër parfois mën na bañ a yéex a génne.
Oui, malheureusement.
Jigéen ñi wala également, Alaaji Assane, tey moom damay liggéey même pour ministère, xam naa dañ ma fay. Jigéenu wérul yi. Fàttaliku ne y a ce qu'on appelle la SP, mooy pense li ñu leen di jox. Bu ñu wanee lool ba ñuy am ba ci Yàlla may leen seen bakkan. Ñi nga xam ne également zone de forte transmission la également, foofu li leen di gën a sonal également sibiru bi la. Ba aujourd'hui mën na sax bañ a nekk mbas bi. Y a ce qu'on appelle la chimioprévention du paludisme saisonnier. Nga xam ne programme palu mu ngi koy def chaque at, chaque weer période bi di leen jox xale yi, di leen ko jox sulfadoxine pyrimétamine amodiaquine. Bu ñu xaar sax di leen ko jox, nañ dem jëli ko. Te science moo ne dina indi lu bëree bëri bëri ci wàññi loraange ci wàllu xale yi, ci surtout protection des enfants de 0 à 10 ans.
Am na solo. Xam naa du yomb nag, ndax de façon culturelle responsabilité bi fii dañ koo jël lépp jox état ci wàllu surtout sa doom ji nga xam ni yaa ko jur. Loo xam ni yow fii rek ngay gis Afrique ñu yor ndënd di wër naan ku for xale bu réer. Xam nga ni ab tubaab du bari lu muy réer le doom de.
Déedéet.
Faut qu'on soit plus responsable quoi, ci gàttal.
Walaay alaaj, ni nga ko waxee noonu la, état bi ñun la. Ministère ñun la.
Oui.
Je pense que loolu bu ñu ko jàppee noonu, ku nekk téye ci. Xam ne résultat ministère sama résultat la. Résultat état bi sama résultat la. Quels que soient les problèmes, quelle que soit la situation. Je pense que Sénégal restera toujours un pays bu ñu jël en exemple à travers le monde.
Mu ngoog.
Parce que engagement bi ñu fi yàgg am pour xeex yenn jàngoro, li koy gagné mooy nit ku nekk jëlee ko sa état et puis liggéey te Yàlla tax. Et je pense que loolu mooy également Afrique mooy la ñëpp. Bu situation demee nii, muy palu bi, muy inondation, lu mu mënti doon, nañu nekk benn, éviter les divergences. Éviter yenn yi, jàpp ne le seul élément, le seul objectif que nous avons mooy préserver ce pays, gagner les combats, quel que soit le type de combat, en matière d'économie, en matière de santé, en matière éducationnelle, pour que toujours, parce que booy gën Alaaji sa dem feneen, tu sors pas en tant que lambda, dañ naan le Sénégalais. Donc te kenn du neex du am lu la neex nga dem ñu naan Sénégal et c'est pas un bon élève et un élève et cetera. Donc na ko ñëpp xamee noonu. C'est comme li xew ci football, bu football amee dañuy ñëpp jàppandoo liggéey, ñëpp daw joxe xaalis, ñuy jàpp supporter. Loolu je pense que au-delà du sport, compétition li tax mu loolu mu am, parce que compétition yi entre pays la, ku nekk dafa bëgg a gagner. Mais je pense am na gagné bu ñu gis, mooy gagné boo xam ne après résultat yi ci lay génn. Mooy bu ñu defee rapport annuel yi, ñu ne Sénégal lii la jël, lii la def santé et cetera, wala éducation. Loolu il faut que nit ñi ñu koy fàttaliku.
Am na solo.
Bu ñu ko defee rek, je pense que lu bëri dañ ko gagné ci lu mën doon.
Incha Allah. Jërëjëf professeur Daouda Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay fàttali di leen féliciter El Hadj Assane, parce que émission bi, wax dëgg Yàlla, écho yi ma ciy jot ak impact bi.
Ndeysaan.
Moi je tiens à te remercier et te féliciter.
Jërëjëf Ndiaye.
Par rapport à ton travail.
Jërëjëf.
Par rapport à ce que tu fais et au-delà de toi, par rapport à toute la presse. Mais également à RFM.
Merci infiniment. Professeur Daouda Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant moom it ci disponibilité bi saa su ne, au-delà de l'émission, yeneen émission yu groupe Futurs Médias ak presse bu Sénégal. Xam ni communication ci yooyu jamono lañ ne dafa am solo. Communication, ni ma koy waxee, buy bu tojul du am njariñ, surtout buy yu def njariñ. Kon borom yi xam-xam yi nañuy fexe ba li nu am ne xam-xam ñu koy séddoog askan wi, di ko fi ba ci wax, ci mbind, waaye ci beneen xeetu jàllale gu mën a doon moo gën nekk ak buy rek. Waaw, ñàkk a toj moom baaxul ci borom xam-xam. Jërë ngeen jëf ci kóllëre gi, kóolute gi saa su nekk RFM. Mbokk yi, di leen ñaanal jàmm. Ablaye Diop moo nekk ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci wàllu digital gi. Waaye tey moom daa mel ni yëf yi daal xaw na xajam. Technique nag moo ni demee ci kanam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, Seydina Assane.
Kooku?
Waaw, ndongo lu sant Jum lay wootee Njaaréem.
Jum jum.
Neen def?
Naka waa Njaareem?
Ñu ngi leen di ziar, ñu ngi sant bu wér, ñu ngi sant bu wér.
Alhamdulilah.
Ñun daal benn problème mooy sunu problème fii, Assane, ndax dañ ne cet yëf yi la.
Waaw.
Nun daal ay mala mbaal mbaam xuux yi daal guddi ak bëccëg ñoonu la jël ci dëkk bi. Waaw, mbalit moo teg guddi dugg ci ndox yi, wane salte guddeeg bëccëg, di dugg ci jàkka yi, di dugg ci fépp. Jot naa kilifa googu mag ci dëkk bi, daf ne ma neel mala yi. Ma ne ko du ma wax mala yi puisque ay xar nekkuñu fi ak i béy ak i nag, ay mbaam foofu ñoo fi ne. Te bu doon xar ak i béy ba léegi jàpp lañ leen yóbbu fourrière. Nun dañu bëgg set. Te Yàlla dogal na moom ñu bëgguñu leen a def loo xam ne nii warut. Fii lañ ko sañ a waxee nag, ñu wax leen ko ngeen dégg.
Dëgg la.
Beneen bi, Assane, ma dellu ci mooy nun ñuy dem ci àll bi di dem ak ñëw. Dafa mel ni ba léegi la ma daan wax am na nun boolewul nu ci réew mi. Bu ñoo gën a sonn. Bala ñoo test dañuy fay. Suñ jógee ca réew ma ñëw, da ngay des ca ab test ca réew ma ca Europe ñëw, ñu ne la baaxut. Fay la waat la 60 euros. Tey la fa tardeel la. Vraiment nañu xam ne nun ci réew mi lañ bokk, mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Dëgg la.
Loolu rek laa bëgg na wax. Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay leen.
Amin, ñu ngi lay sant bu baax.
Ak Cheikh Abdoulaye Lahat.
Jërëjëf, di ziar.
Asalaamaaleykum Alaaji.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Boubacar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Professeur Daouda Ndiaye ñoo ngi koy ziar.
Ah, professeur mu ngi lay ziar bu baax.
Di ko delloo wàcc waayam, ndax askanu Sénégal yëpp xam na ne moom xam-xamam ak doon sénégalais am na amal na réew mi njëriñ. Ndax ba pandémie bi commencé ba léegi ak ay yow mu nga xamante ne yaay diriger émission bi, wax dëgg Yàlla askanu Sénégal ñoo ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërëjëf.
Waaye nag ñoo ngi ziar ñëpp, di ziar sëriñ bi, yàlla na fi Yàlla lool ànd ak wër.
Amiin yaa rabbi.
Ndax tey jii képp kuy jullit rek yaa ngi préparé wu si lu nga xamante ne mooy digal yu mu wax yi pour màggal bu nga xamante ne mooy màggal Sëriñ Touba bi. À l'heure actuelle soo demee Touba, les caisses ak yu fa nekk mooy jigéenu Touba yi nga xamante ne ñoo lëkkaloo seen biir. Chaque année suñu jëlee seen kees yi ñu doon dajale, dañuy jënd ay denrées de première nécessité. Mais tey soo xoolee denrées de première nécessité yooyu, ay mag ñoo si ëpp doole. Te ñoom it lu tax mu am solo mooy ay bàjjenu gox ñoo booloo, ñi nga xamante ne tey jii ay jigéen lañu yoo xamante ne Touba dañ leen di déglu, ñoo booloo tey jii jënd seen denrée de première nécessité yi, jënd ay mag pour dugg si kër yi pour wax askan bi lan la ñu war a mën a def. Mooy eau de javel bi ñoom ñoo koy defar seen bopp. Saabu bi ñoo koy defar seen bopp. Masque yi jënd nañ ko pour mun a sensibiliser ni kon ak bu Touba nga xamante ne ay laaj moo ko jiite ak Soxna Bousso, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, ndax sëñ Touba wooteem bi lu su waay def rek sa bopp nga ko defal.
Jërëjëf, am na solo. Allo Boubacar, ñu koy gërëm di jégalu auditeurs yi ci yeexteeg jokkoo gi tey, jokkoo gee naqari, mais incha Allah dinañ indi jubbanti yi war ngir lépp jaar na woon foo woon. Ci kanam tuuti ñu yëkkati jotaay gi, ndax 9h18 ci rajo Futurs Médias di ngeen ànd ginnaaw seek waa xalaas ndajeem ministère de la santé, waaye it Ila Touba ak Makumba Bey. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Bisimilah.
Alaaji Assane, man la Baba Diop, Yëmbal Sud.
Baba.
Waaw, Diop.
Diop.
Waaw, maa ngi dégg rek li ngay wax ci nit ñi bàyyeeku gi ñu bàyyeeku. Wax dëgg Yàlla, mel ni ne yow yaa ngi ci terrain bi, xam nga boo ci ñëwul am na ñu la fi neel. Ndax ñun liñ ci gis dafa mel ni ni nga ko waxee, ndax ñun démb oto bu ñu dugg. Waxuma ne takkuñu masque de, waaye genn wàll gi takkuñu ko.
Dëgg la.
Waaw, te duñu bëri lool ci oto bi.
Day na waar.
Te ni ñu ko gouvernement bi yolomalee, kon ñun waroon nañoo xam ne suñu jàmm lañ bëgg.
Dëgg la.
Mais nag dañ ci ëppal. Te loolu nag baaxul.
Ñun ñoo war a jël suñu wareef.
Am na ñoo xam ne dañu naan boo gisee policier bi takk masque. Mais policier bi sa jàmm la bëgg.
Waaye amul rapport kay.
Yow da nga ko war a def avant nga koy gis.
Dëgg la, du benn sax.
Soo ko rombee it gis ko. Boo ko rombee it def ko. Waaye nit ñi nag dañoo bëri te bokkuñu.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne nag ñoom xooluñu loolu, ñu ngi def rek li ñu war a def.
Am nay jàmbaar, dëgg la.
Voilà, loolu daal mooy li nga xam ne gis nañu ko. Ñaan Yàlla, yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amin, amin yaa rabbi.
Ba ñëpp delluwaat ci seen jàmm.
Amin, amin Baba, jërëjëf.
Ñu ngi leen di gërëm nag yéen waa rajo bi, wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na.
Merci beaucoup Diop.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu waa Yëmbal yëpp, Yeumbeul Sud, Baba Diop, jërëjëf. Jërë ngeen jëf, mu nekkoon seen programme daan ko waxoon ak RFM. Ñuy gërëm bu baax Ablaye Diop, Yacine Pouye, réalisation Hadj Ndiogou Diène. Ñu yendu ak jàmm.